Yenn ci signes yi nag ci soo bëggee jël soxna, ndax kat léeg-léeg nag suñu boroom dalay tegal sa jabar sa kanam te doo ko xam, waaye nga jël sa bët teg ko ci leneen, ci xale bu njool, xees, yor ay taat, di mën a sañse. Ndax kat ñi ngi tànn jabar ci jigéen ñi gën ci jigéen ñi, ndax jigéen ju baax nee lay toogee. Ndax jigéen juy sëykat dafa am ak jigéen joo xam ne du sëykat. Ndax jigéen jooj nga xam ne ñeme na cheveux, ñeme na xeesal, yor taat, def ay weewam yu gudd a gudd, ay xefam yu gudd, jigéen jooju la ko intéressé mooy moom na sañse rek dem ca mbedd ma, nañ ko fa apprécier, xamal ko ne ko yaa sañse, yaa tippoo baax. Kon nag soo leen di tànn, xool leen bu baax, ndax jigéenu sëykat dafa am ak ku dul sëykat.
Ñi nga xam ne dañu bëgg néegu sëy te Yàlla rek tax, waaye sutura lañ bëgg. Sama compte Maître Maimouna Show, numéro expresso baa ngi fa, da ngeen ko jël enregistré ko, bàyyil ma message ca WhatsApp ba, comme ça su ma paree dinaa leen wax nan ngeen di def ba bokk ci privé bi pour am soxna yu baax wala jëkkër yu baax.